Killing it.
Salaam mbokk internet yi, salaam mbokk yi suivre suñu Site TV. Tey ñoo ngi seen émission Job fi Tekki fi, seen quatrième numéro. Ñu ñëw Rufisque tey. Job fi Tekki fi ñëw Rufisque seet si waa Jardin Nabi. Ñu nekk ay fleuriste di liggéey si wàllu décoration kër, di jaay ay pot ak leneen ak leneen. Ñu dugg xool waa Nabi Jardin.
Red Locks killing it.
Comme ni ñu leen ko waxee woon, tey dañoo seet si waa Jardin Nabi, n'est-ce pas? Ñoom lañ seet si woon, ñuy liggéey si wàllu fleur, décoration kër ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi dalal soxna si.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar te di leen dalal jàmm. Kontaan nañ trop ci li ngeen def, franchement lii moom rafetlu nañ ko trop. Di ñaan Yàlla seen télé bi jëm ci kanam, li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal ba ku nekk yëg ci sa bopp, gis sa bopp te muy sa njiglaay. Lépp lu ngeen ci liggéey, Yàlla na ko Yàlla nangu te mu barke ci darajay Nabi. Ñun nag ñu waay Jardin des Nabi, ñu ngi fii Tëngéej, rond point juuti bi, ci village artisanal bi Tëngéej lañu nekkee.
D'accord.
Waaw, man nag maay madame Sané Aïssatou Bey, maa fi ne ak sama borom kër, suñu njaboot. Waaw, comme te Yàlla dafa dogal ku nekk fa la Yàlla jublu. Man nag sama borom kër ba ma koy xam ba tey ci laa ko xamee, mu ngi tudd Youssoufa Sané. Waaw, depuis ñu xamante ci laa ko xamee, Yàlla def léppam moom la, bëgg ko ci xolam, di ko jëfee te wutu ci xaalis, wutu ci dara. Mais alhamdulilah, comme te day loo xam ni moom bëgg-bëggaam la, te ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que du dara, mais Yàlla dañuy wane leex nit ñu nekk ñu ngi ko fiy gis, façon bu nekk ñu ngi ko fiy gis, te lépp suñu lépp lañ ko yaakaaree. Di si dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Oui, ginnaaw bañ la dalalee si émission bi, soxna si, ñu ngi lay laaj lan moo tax defoo ni yeneen jigéen ñi wër leneen, nga ne yow da ngay ñëw jàppale sa jëkkër si liggéey bi.
Ah, parce que tamit lenn rek moo fi nekk. Nit ki boo ko bëggee da nga koy fekk si lépp lu mu bëgg.
Dëgg la.
Man rek nga gis même sama njaboot, sama doom bi gën a ndaw, foo leen fekk ñu ngi fowee ay plante. Sama kër nii lañ fa nekkee. Bu liggéey amee ñoom ñoo ci nekk jàpp. Bien vrai que ñi ngi jàng seen jàng, macha Allah, ku ci jàng yaa ngi dem sa école, boo paree yaa ngi def say cours, bu amul dara li ngay dem fooy nga ñëw passé ko fii, parce que li doon na loo xam ne ëllëg dina leen jariñ, parce que métier bi day métier boo xam ne métier noble la. Te aussi boo ci nekk sa xol day rafet. Métier bu yombul nag, yombul dara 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 dara. Ku koy def ku ne du cuut xaalis doo dem, parce que tey li nga ciy sonn mënoo ko ci am. Mais lépp loo gis rek bu la ci bëgg a jiitalee rek, xaalis bi lépp lu ñëw dëgg la ci la de, mais daal day loo xam ne rek daa am njariñ te di nga ci gis sa bopp, parce que garab bi day dem ba finalement dañuy communiquer ak yow.
D'accord.
Garab daal comme njur ci kër, Ndax man sama borom ko daa dema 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 dem ba dafa mel ni garab yeeg gën a ay doomam. Man daf ma daan jaax, dama naan kii moom li ndax jàmm la, mais bu ma xoolee ba xool xam ne kii lii tayu ko, ci laa koy doog a comprendre. Bu feebaree mi ngi fi, musul xëy ba yendu ci, même tabax sax day liggéey, korité day ñëw fii. Xam nga loolu yëpp ñu koy rafetlu, ku ci nekkul mënoo ko xam. Ku ci nekkul mënoo ko xam. Te macha Allah, macha Allah, lépp lu mu ci bëgg, ñu ngi ñaan Yàlla mu tijji ko ci buntu, may ko wér wér la ne moom it ku baax la.
Amiin.
Ku ñime njaboot la, wax fa dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ku ñime njaboot la, lépp lu mu ci séntu Yàlla ko ko Yàlla defaral.
Amiin.
Wax fa dëgg Yàlla.
Soxna si, ginnaaw bañ déggee si li nga wax, maanaam liggéey bi bëgg-bëgg, maanaam passion moom moo leen si téye, yow ak sa borom kër daal. Ak c'est la famille presque, nee nga ni ñëpp a ngi koy def si kër gi. Mais est-ce que mën nañ xam ñaata plante ñoo fi nekk ak yéen liggéey bi tamit ni muy demee? Da ngeen di defar ay pot ak fu ngeen di jëlee matière yi daal?
Waaw, fii bëri na variété. Parce que liggéey tamit bala nga ko def foog nga xam ko. Dañuy defar, dañuy liggéey suñu moroom jardinier, dañuy defar commande, mais aussi dañuy defar fii. Parce que dina toll foo xam ne foog nga am ay commande pour ñu mën la jàppale ci yenn yi. Parce que jardinier di ngay gis ñoom ñëpp dañu booloo nekk benn. Parce que dañuy bëggante di jàppalante. Ku ci am sa secret yaa ngi koy wax sa moroom, keneen lu mu xam wax la, parce que xel du doy. Parce que tey ji garab bu nekk mën naa am na lu mu lay jëriñ te am na lu muy faj. Ku ci nekku ne mënoo ko xam. Plante bu nekk am na lu mu bëgg, am na lu muy bañ. Tey jii soo feebaree, balaa feebar di arrivé si yow, day njëkk a feeñ ci garab yi. Yow nag xëy na doo bàyyi xel, doo ci bàyyi xel dara dara, mais tey loo nar a dal si garab gi lay njëkkee. Day njëkkee comme njur ni mu nekkee sa kër, noonu la lay aaree. Bu feebaree day mel ni yow yaa feebar, parce que bala nga koo xam nga amoon ko sa kër, nu mu mel yow du la neex. Da ngay gis wi ba léegi da meer bi ngeen fekk muy génn, loolu moo ko arrivé, dafa xëy garab gi am na mu ñëw di ma ko wax si ma ne ko léegi boo ñu vidéo yónnee ñu, dinañ la wax li nekk ci garab gi, parce que garab bu nekk am na lu ñuy on a annoncé aussi ci nit ki, mais yow doo bàyyi xel. Loolu yëpp day nekk si garab yi, comme nit rek, comme nit, comme nit.
Kon am na ay secret daal yu si ne.
Am nay secret yu bari moom, macha Allah, parce que tey boo xoolee tey épices yi rek, ci wàllu épices yi laay dugg ak yéen, mi ngi ni mooy nekk ci ginnaaw. Bu nekk am na lu muy jëriñ ci nit. Bu nekk au lieu de magie, nit ñi léegi ñu ngi koy ñëw di comprendre léegi. Parce que dañ fi def ay commande, boo xoolee yéenee fi ngeen kii sànq. Yooyu ci la, parce que bu nekk am na lu muy faj. Mën nga si def ay tisane yooyu wala infusion dinaa lépp day faj daal. Franchement garab yi moom bu ngay biir yéen a ngi dégg ñu ne doon faj coronavirus, moo tax li dafa xaw a manqué ci tool yi. Garab bu nekk daal am na lu muy faj daal moom. Wax dëgg Yàlla.
Mais soxna si, est-ce que mën nga ñu indil variété fleur yi fi nekk?
Waaw, mën na nekk, ndax yi tey boo xoolee bi jasmine mi ngi nii.
Jasmine.
Déjà bii dafay dàq yow. En même temps day indi odorant bu neex sa kër. Te dalee jëriñ warga bi, jasmine si bii la jóge, fleur yi bu wooyee moom la ñuy Voilà, moom la ñuy ataaya.
Warga jasmine.
Fleur yi moom la ñuy soxla pour ataaya. Soo xoolee la rose aussi mi ngi nii, rosier mi ngi nii, tu as surtout tu as xam nga tey bii nii boo ko xoolee sa xol day sedd.
Waaw, dafa rafet, macha Allah.
Moo tax prix bi ku koy jaay ku ne doo am prix. Mais yow yaa xool lu abordable rek ak may fit nit ñi ñu ñëw, parce que tey boo xoolee nga xam ne valeur la. Si kaas yi am na ay variété, ba bii nii palmier triangle yëpp ay variété la. Parce que aussi tamit nit ki li nga nekk du xaalis bi rek, yow xoolee rek lu nit ñi di la bëggee, ñu gën a ñëwee ci yow, parce que nit ki soo ko amee rek ñàkkoo dara. Te tey ki nga yéene sa bagage ëllëg dina la yóbbul foo xam ni doo ko xalaate daal, parce que tamit dinañ liggéey nit lu bëri, noonu lay demee. Dañ lay liggéeyal nga sa xarit gis ko wax ko keneen keneen, noonu lay dem, parce que liggéey mooy jaay boppam. Moo tax booy liggéey bu ci tricher. Liggéey bu baax moom bu ci tricher, loo ci am jëlal. Loo ci am jëlal.
D'accord, ginnaaw bu ñu weesoo loolu, mën nañ xam pot yi fan ngeen koy jëlee matière wala yéen a koy defar fii?
Waaw, dañuy defar, dañuy commander aussi. Comme parfois duñu am emploi, dañuy manqué, mën nañ commander, mais comme si que dañuy defar fii tamit. Dañuy defar parce que tamit nit ki looy gën a nekk ci métier di gën a xam, di gën a am bunt.
Soxna si, yéen léegi seen nekkin fii nii, est-ce que amoo leen si ay tolof tolof par rapport ak mairie bi di leen indil ay wax comme ni ñu koy defee si yeneen secteurs yi?
Non, franchement dëkk bi rafetlu nañ ko trop trop trop. Wax fa dëgg Yàlla rafetlu nañ ko. Te ku ci nekkee yaa ngi ñëw sa xalaat bu rafet, da ngay gis ku ñëw ne mënoo dem leen ba nele wala yokk leen lii. Xam nga dafa baax ci dëkk bi. Même am na benn waaju nekk rue rajo Jokko, xaw ma rajo Jokko, benn jour dafa ñëw taxaw fii rek Di ñaan ma ne ki lan mu ne ma soxna si yow lii ngeen di def. Ñu ngi koy rafetlu Tëngéej, ndax tey fi embouteillage bi ku ñëw ba fi rek sa xol dina sedd te dina am ci yu baax si yéen daal. Franchement, yal na leen Yàlla da ngeen si ay mag yu dugg uniquement pour ñaanal di ñu ñaanal rek, mais lépp tamit si dëkk bi la rek.
Macha Allah.
Ñu lañ njëkk si dëkk bi, bëggalu ko rafetal, bëggalu ko jëmale kanam, mais du xaalis bi aussi.
D'accord, maanaam amour rek moo leen si dugal.
Amour mi ngi Surtout.
Macha Allah. Soxna si, sànq dégg nañ ngay wax yéen fleuristes yi am ngeen link yi rafet, mais est-ce que am ngeen association boo xam ne tey jii di ngeen fay mën a waxtaan di weccoo pour en cas ay problème su amee ngeen gérer ko seen biir?
Waaw, ñoo commencé woon nañ di dox ay association, mais xam nga parfois dañ koy bëgg, mais seen métier temps bi moo leen ko dul may. Parce que tey gis nga borom fii yéen a ngi ñëw te waroon na ko fekk, mais gis nga tey ji dem na te mi ngi def le tout pour ñëw, parce que loolu aussi day xam nga temps bi moo la ko dul may aussi. Liggéey bi day liggéey boo xam ne franchement sa jot moom day xaw a jafe trop trop trop. Te boo xoolee seen waa ji li ñu fiy fekk du bëri. Gis nga ba ngeen fi ñëwee fekkoo leen fu nekk da ngay xëy am foo daw dem dem.
Kon maanaam liggéey bi dañ koy cumuler ak leneen daal, nekkul lii rek ngeen yor.
Non si, mais parfois nii di nga am sa client. Wala nga dem defi commande, wala client woo la, wala ay marché. Loolu yëpp da lay arrivé.
Da ngeen def ay déplacement kon?
Dañuy dem déplacement heure ñu ne amuñu ci heure, heure bu ne dañuy liggéey. Heure boo ñu woowee moom dañuy liggéey. Franchement amuñu ci liggéey, parce que liggéey mooy loo xam ne fu mu la fekk, parce que liggéey bi da ngay mën a yor te doo am sens interdit fenn.
D'accord.
Voilà.
Soxna si, dégg nañ nga naan gars yi dañuy def commande affaire yooyu, mais yéen est-ce que da ngeen def ay vente en ligne par WhatsApp, affaire yooyu noonu nu muy demee?
Si, dañuy def vente en ligne. Man liggéeyal naa ñoo xam ne ñu ngi koy États-Unis, mosuñu gisee. Commande bi ngeen gis ni borom États-Unis mi ngi dëkk fee cité Doudou Bass, ba tey gisante wuñu.
Macha Allah.
Mais nii rek la ñu xamante, romb ni jabaram ñëw moom léegi moom mooy def commande bi. Dañuy def aménagement, lépp la ñuy def, pelouse yëpp la ñuy def.
Mais est-ce que mën nga ñu yaatalal numéro bi pour képp ku soxla affaire yi contacter la ñu xam?
Waaw, numéro bi mooy 77 561 22 37 wala 77 885 89 46. Les Jardins Nabi, rond-point Rufisque juuti ba.
Macha Allah. Kon gars yi, képp ku soxla fleur yi nice, décorer sa kër, ay pot yu rafet, macha Allah, ñoo ngi fi. Ñëw leen, affaire bi fii la, les Jardins Nabi. Ah, ginnaaw ba ñu weesoo loolu noonu, soxna si, est-ce que liggéey bi mën nga mës nga si dund loo xam ne bon da nga koy fàttaliku sa xol di féex?
Da nga koy fàttali ko sa xol.
Nga kontaan.
Toujours da ngay kontaan, parce que loo mer mer boo jàkkaarloo garab bi da ngay kontaan, parce que xol bu bon mënul ànd ak liggéey bi.
Lu leer.
Parce que fii façon nit bu ne ngay gis. Ñun ba employé ku ñu yor koo xam ne mënoo communiquer nit ñi, dañ lay arrêté, parce que tey képp ku nekk sa liggéey façon bu nekk foog ngay encaisser. Da ngay encaisser, da ngay gis toujours la metti, mais liggéey bi moo ko waral. Parce que tey ji ku la fekk sa kër du la commandé, mais da ngay gis ni ki ni lii laa bëgg, surtout bu ñu fi fekkantee moom mën nga jaay nit ba nit pare mu ne li kee bëgg moom laa bëgg nga defaral ma, mais foog ñu def ko parce que ñoom ñoo yor seen xaalis, ñooy ñëw.
Lu leer.
Lu ñu bëgg lañ leen di defaral.
Lu leer, lu leer.
Mais nag garab yi day loo xam ne boo ci nekkee da sa xol bi day rafet, loo mer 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 moo lay delloo siwaat franchement, parce que soo ko xoolee da ngay kontaan.
Macha Allah, loolu lu leer la. Mais tamit est-ce que bon des fois client du ñëw jënd après indil leen ay quelques giite ŋaas affaire yi sew?
Parce que kiy jënd di kaas boobu da nga xamul li ngay jënd. Mais ñun dañu leen li ñu lay jaay xam nañ ko te dañ koy assuré. Dinañ la jaay, bu dee mënuñu déplacé ànd ak yow, lañ lay wax demal. Boo demee ba teg bu ñu mënee ñu ne envoyé, bu dul loolu ñu jël suñu oto fekk ba sa kër. Orienté la bu ne, parce que ñu xool ñu neex client, mais li arrangé garab bi la ñuy xool, parce que garab bu nekk am nga sa milieu ci kër.
Ok, mais sànq dégg nañ say wax nga ne ay employé, kon fii am na ay employé yu ngeen jël daal?
Aussi dañuy jël en famille, mais en même temps parce que liggéey bi na toll foo xam ne foog nga jël ay employé, parce que parfois macha Allah dañuy ñëwandoo te liggéey bi day bareendoo benn instant, mais foog nga am ñoo xam ne parce que lii mooy ku fi ñëwit sa avantage, parce que xam-xam bi yaa koy yóbbu, yaa koy jariñoo.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, ah, gis nañ les Jardins Nabi dañuy employé ay jeunes, liggéey baa ngi fi, métier la comme métier yëpp. Ah, ñoo ko gisandoo, nañ leen bàyyi xel, jàppale leen. Képp kuy yëngu si jardinage ak yeneen ak yeneen, war nañ leen a teg loxo. Soxna si, mais est-ce que bon comme di ngeen am ay appui des fois ay mairie beeg wala yeneen ak yeneen, dañ leen jàppale, bonne volonté yi fii?
Ah, buñ ko amee da jël moom, parce que liggéey bi surtout nga bëgg a liggéey bu baax, loo yor du loo doy, ndax toujours ñun bëgg nañ ko jëmale kanam, mais parfois day xaw a diis, parce que tey ji bu doon tey da ngay liggéey di denc di nga ci gis sa bopp, mais tey loo liggéey da nga ko investiraat.
Mën nga liggéey tey xaalis, mais boo xëyee doo kii dara, parce que tey jii bu doon tey loo xam da nga koy jaay lu cher cher, di nga mën a denc. Mais toujours boo bëggee liggéey lu baax, di def lu baax, sa bénéfice boo xëyee bala ngaa yeewu dina jeex.
Waaw, lu leer.
Mais nag suñu amoon ku ñu jàppale aussi, parce que soxla nañ ko tamit, soxla nañ ko bu baax a baax a baax, parce que moo ñu gën a mën a may doole, ñu gën a mën a liggéey, gën ci xam ni ñuy def bu baax baax, parce que liggéey bu liggéeyu caaxaan.
Mais est-ce que jëm ngeen def genre démarche yooyu pour ñu jàppale leen?
Si, parce que xam nga tamit dafa toll woon foo xam ni dëkk bi ku ñëwul doo ko mën a fekk quelque part. Loolu aussi dafay jouer. Mais tey ku ñëw, tey ku ñu tëjuloon bunt, dinañ la wuyu, parce que suñu njariñ mi ngi ci. Maire yëpp nag rafetlu nañ, franchement ñu ngi koy rafetlu bu baax. Mais te bu ñu gënee mën a dooleel, ñu jël lool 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 lool, parce que liggéey bi lu ne xaj na si, lu nekk, parce que arbre fruitier am na ci. Yëpp am na ci biir, yëpp am na.
Mais léegi bëggoon nañ xam prix yi, maanaam variété bi bu gën a yomb ak bu gën a lii quoi cher tamit, prix yi nu muy demee?
Prix à partir de 500.
Ah, am na yu jar 500.
Mën na am 500 ba 50 000, mais ça dépend ci qualité yi nga bëgg aussi. Qualité bi mi ngi ci, taille bi aussi day jouer. Parfois di nga jaay mu ne sa garab bi dafa cher, mais da ngay xam ne kii xamul li muy jënd, parce que xamul li ci nekk. Parce que tey suñu jamonoy maam, boo amee 200 sa am garab, mais léegi garab toll na foo xam ne variété bari nañ, bari goo xam ni ku ci xamul doo ko mën a, ku ko xamul doo mën a xam li ngay jënd daal, loolu daal. Mais am na nag ñoo xam garab, am na ñoo xam loo leen jaay ñu jënd, parce que xam nañ valeur bi. Te ñu nit fii li ñuy jaayee mën na gën a yokk, mais ñun dañu xool lu abordable rek, parce que xooluñu li nga xam ni dañu bëgg client te nga ñu bëgg garab bi, ñu ñeme fleur yi pour ñëw, voilà.
Te métier bi tamit, bon, métier bu noble la. Parce que boo xoolee, bon, affaire garab yi day dundal lu bëri. Maanaam reboisement bi tamit war nañ si bàyyi xel. État bi war ngeen appuyer ñii di yëngu si wàllu wii nii. Soxna si, ginnaaw bañ weesoo loolu, leeral nga fi yu am solo, mais est-ce que liggéey bi maanaam neex na neexaay boo xam ne ba tey jii nii, maanaam yàgg sa borom kër di ngeen mën a, maanaam yéen a ngi si gis seen bopp ba nga xam ne bu ngeen demee gaale nice quoi, comme yeneen liggéey yi, comme tey ji nga ñëw wàccaale lu bëri, def dara daal cadeau si kër gi, nagam c'est la famille quoi.
Waaw, loolu moom alhamdulilah moom, franchement que ñu ngi ciy dellu sant Yàlla, parce que déjà sama borom kër, macha Allah, ku baax la, ku ñëwee njaboot la. Moom mu neexa mu naxa, toujours lu mu am yoonam fi presque maa fi ne lu bari. Maay lépp, man maa koy gérer. Day ñëw ma ne ko lii, même lu liggéey daf may day liggéey jox ma, suñu paree ñu xool ni ñuy organiser, gérer, parce que njaboot tamit ci àdduna la bokk, parce que njaboot bu nekk sàmm nga. Yow boo privé sa bopp sa def ko, mais seen njaboot defal la tout ba ëllëg bi ñu regretté. Te aussi ñu xam ni seen waajur kat bañ ca tool def nañ lañ leen war a defal. Ñoom ëllëg ñu mën a yore noonu seen njaboot. Loolu yëpp da ciy joué moom. Parfois moom di nga gis client boo liggéey mu jël xaalis may la ko, parce que day kontaan, parce que xam ne li nga ko fayeeku du ko jar. Loolu yëpp da ciy nekk.
Macha Allah, macha Allah. Mais est-ce que mën nga ñu baaxee fii quelques garab? Parce que dañuy dégg ñaan ay aloe vera day faj di day faj daa. Est-ce que am na yenn garab yoo xam ne tey ji mën nga ñu ko baaxee ko mbokk internet yi?
Waaw, loolu mën na nekk, parce que te aloe vera li muy faj bari na. Léegi sax fi ne dafa amatul far, parce que aloe vera dañ ko daan may ci kër yi lu bëri.
Waaw, lu leer.
Mais tey jii pour nga gis ko sax, man boo xoolee bokk na ci garab yi fi gën a manqué. Bokk na ci li gën a manqué. Aloe vera mi ngi ci. Bougainvilliers bi mi ngi ci aussi. Yi ay croton la. Gis nga bougainvilliers bi aussi beneen dafa bëri variété. Dafa bëri variété bi palmier déjà, palmier triangle mi ngi nii. Am nañ royal, bécha, lépp ay xeet la. Mais boo ci nekkul, surtout bois bleu bi moom day neen day faj ay bët. Waaw, ay bët yu metti.
Ah bon?
Boo jëlee kii bi ni feuille bi ni boo ko xoojee si l'eau tiède, bu seddee nga sëlmoo ko rek, day wàcc métti bët. Parce que garab bu nekk am na rôle am ci biir.
Lu leer, lu leer, lu leer. Soxna si, leera di rafet na, question yëpp ñu ngi lay rafetlu. Di la tamit di la ñaanal yàlla na liggéey barke.
Amiin yaa
Yàlla nañ si am yokkute bu bëree bëri.
Amiin, amiin.
Di la bëggee torop torop torop. Soxna si, moo ñu ngi la doon laaj sa kàddu gu mujj. Émission bi neex na torop, mais comme niñ koy waxee rek, lu duuf si nag li xajul si cin. Bëggoon dégg sa kàddu gu mujj.
Waaw, ñu koy rafetlu rek, di gën a kontaan ci yéen aussi, tey sant tamit di gërëm client, parce que lépp ñoom la, ñooñu dooleel. Tey bu ñu toogee tey fii, ñoom ñooñu gën a may fit. Franchement ñooñu gën a may fit. Di gërëm aussi sama borom kër, di ko sant, di ko ñaanal.
Lépp lu mu bëgg ci liggéey bii, Yàlla na ko ko Yàlla defal, parce que liggéey bi lu ne xañ na si, lu ne xañ na si. Di ko sant nag, di ko gërëm ak ay mbokkaam. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. May di gërëm sama papa ak sama yaay ak samay mag, di gërëm samay njëkkee, samay goro yi ñëpp sax, parce que tamit lépp ñoom la. Parce que tey jii ku ma comprendre rek ni ma mel, parce que mënatuma dem fenn fenn, mënatuma, ndax liggéey bi daf may jàpp ba nga xam ne pour ma génn sax dama am problème. Fekk ni liggéey bi moo fiir. Boo ci nekkee doo mën yu bëri, da nga koy bëgg mais doo ko mën. Franchement, mais kontaan nañ trop ci yéen aussi.
Merci beaucoup.
Leen ñaan li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Te muy seen njiglaay.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen moom, def naa moom fii ngeen ñëwee tey moom am na solo trop quoi, parce que gis nañu loo xam ne ni daal dafa raar daanaka si Tëngéej. Macha Allah. Man nag maa ngi tudd Mou Fall Diop, dëkk fii si Médine daal. Aha, waaw. Léegi waa jardin moom, li ma gis si ñoom, macha Allah, ñoom moom ay jàmbaar lañ quoi. Xam naa bu jardin yëpp meloon nii doon na baax trop si réew mi quoi, parce que lii moom raar na fii si Tëngéej quoi, parce que boo seetloo sax jardin bi actuellement maa ni man dama fi daa romb rek, man oto laa yor, mais dama fi daa romb rek, dama fi daa romb. Bu ñu amee course ay bagages dañ may oo ma ñëw yeebal leen seeni bagages. Ma gis benn xale bu jigéen nekk fi quoi, mais lu raar, lu raar sim réew, benn xale bu jigéen ñëw fii di daan doole, mooy peinture, mooy jëmbat ay garab. Xam nga loolu raar na si jigéen. Loolu góor lañ ko xame woon, mais jigéen moo koy def. Man loolu laa am si ñoom, romb leen gis xale bu jigéen muy peinture, ma am ñeewante si ñoom. Ma ne ko soxna si, bàyyi bàyyi ma, bàyyi ma ñëw peinture, maa leen di peintural, di leen jëmbatal. Borom tool bi gis man loolu laa gis si xale bu jigéen bi, ma ne ko kon bàyyil man may peinture. Sérieusement, ñoom ay jàmbar rek, ay liggéey la. Xam naa lii bu bari woon Tëngéej, chômage bi du bari, puisque moom borom tool bi mu ngi jàppale doomi réew mi fii ñu bëree bëri. Mu ngi fiy jël ay jigéen sax, mu ngi fiy jël ay góor ñuy liggéey. Loolu moom bu ko kii yu bari doon def fii, ay jardin yu bari, kon réew mi dina am avantage. Jigéen ñi dinañu liggéey, góor ñi di si liggéey. Man kat sama kalandoo laa yor de, mais parfois sax man du ma paane, ñoom dañ may jël ma nekk ak ñoom fii di liggéey. Wallaahi, sérieusement, loolu moom kontaan naa si ñoom quoi. Borom jardin bi moom nga dama koy ñaanal rek jardin bi gën a mën a jëm sa kanam ak kanam kanam, ba mu mën a jël ay yeneen nit ñu fi liggéeyee, moom ak jëkkër ji yëpp ñu jëm kanam. Loolu daal moom laa leen di ñaanal. Sérieusement, lii moom rafet na quoi.
Waaw, man maa ngi tudd Jaxu Njaay, nekk fii si juuti bi. Ah, waa jardin Nabi moom mën naa leen témoigner, ndax maak ñoom defe naa ay at la. Maax asu ñoo nekkoon fii di jaayandoo ay bagage conteneur, jëkkëram nekk fii, ñu yàgg liggéey nag. Boobu lii yëpp amagul. Maanaam bu dee wax rek, man moom mën naa wax si ñoom. Moom ñoo nekkandoon ëpp na 5 ans, man ak asu ñoo doon liggéey. Yusu nekkee nii ci ginnaaw du yor ay pot de fleur am yu ndaw, ku bëgg mu defaral la. Maanaam man daal li ma leen mës a xamal mooy liggéey. Liggéey moom laa leen mës a xamal, fighting, yaru, baax. Man daal loolu laa leen xamal, defe naa.
Macha Allah. Ñoo ko déggandoo. Ah, mbokk internet yi, mbokk yu suivre suñu Side TV, tey ñoo ngi woon Rufisque. Ah, waa jardin Nabi lañ seet si woon. Kon nice. Ah, ñoo ngi leen di bëggee, li leen jox dig daje si beneen numéro ak beneen invité.